الدين كله وكفى بالله شهيدا. محمد رسول الله والذين معه أشداء على الكفار رحماء بينهم، تريهم ركعا سجدا يبتغون فضلا من الله ورضوانا سيماهم في وجوههم من أثر السجود. ذلك مثلهم في التوراة ومثلهم في الإنجيل كزرع أخرج شطأه فآزره فاستغلظ فاستوى على سوقه يعجب الزراع ليغيظ بهم الكفار. وعد الله الذين
Ko nde Allah muuyi yo annde fof annde, ko nde Allah muuyi yo nane fof nane, ko nde Allah muuyi yo yiwondire fof yiwondire. E kono noon ɓerɗe kam ko gootum. Alhamdulillahi rabbil alamin.
Nee na dafa fekk ne rek lépp mbir moom dafa fekk ne Yàlla da koo bindal ab waxtu, bindal ab zaman. Saa yu ko Yàlla soobee gise gi war a am, ca bés boobu lay war a am. Saa yu Yàlla soobee nekkandoo ak amandoo am, foofu la ko Yàlla di ko soobee, foofu lay amee. Waaye gëjante bi, même su amee, ñun ñëpp suñu xol a ngi fi, yéen itam yéen ñëpp seen xol a ngi fa. Loolu nag lu ñu war a sant Yàlla ba tax na mu ñu ngi wax naan alhamdulillahi rabbil alamina, alhamdulillahi rabbil alamin.
Aywa, pour sabu yettirde Allah, o wino so mi ari yo mi siftan on geɗe tati. Kala o yamiri yo mi siftinir ɗum ko yettude ɗum Allah. Ɗum noon miɗo anniyi siftinirde ɓe ɗum.
Nee na ci anamu sant Yàlla ak santee ko Yàlla subhanahu wa taala, sëriñ bi Ceerno Ahmad Tidiane Ba bu Madina Gounass waxoon na ko ne moom Ceerno Abdoul Aziz Ba, soo xasee ba ñëw ci bërëb bu sell bi, toog ak kilifa yu baax yi ngir santee ko Yàlla, na nga leen fàttali ñetti yëf. Nee na man kat ci yóbbante boobu maa ngi fas yéene nettali leen ñetti mbir yooyu ma koy sante Yàlla subhanahu wa taala, jëfe itam ndigal sama kilifa bi nga xam ne bii moo ma ko digal.
Ko ardi, eywa, geɗe ɗe ombi ɗe, kanje tati, huunde wootere ene ombi ɗe, l'islam mo ndenduɗen o.
Nee na ñetti mbir yooyu dañoo nekk ñetti mbir yoo xam ne ñi dañoo wuute, waaye ñoom ñetti mbir yooyu yépp ñu ngi daal di dencu ci benn mbir bu ñu tudd lislaam. Lislaam moo leen denc ñoom ñetti mbir yooyu yépp.
On l'islam renndini en enen fof, moftidi en e ɗiin tati. Ɗum waɗi eɗen njettira ɗi Allah.
Nee na lislaam boobu moo ñu boole ñun ñépp, Yàlla baaxee ñu, ñu daal di dencu ci ñetti mbir yooyu yépp. Ñetti mbir yooyu yépp daal di tënku ci kàddub lislaam, ba tax na ñun ñépp ñu ngi tegu ci kàddub lislaam boobu. Loolu nag lu ñuy sante Yàlla la subhanahu wa taala.
O wi mi siftin on, eywa, saɗa tawde aɗa yiɗi ko moƴƴere. So tawi aɗa tuume, aɗa jiidi e moƴƴuɓe, sa yii ɓe, wii ɓe, "Ha, min ko mi banndon koy, ngannde ko mi banndon, nanngire kam ko mi banndon, miɗo yiɗi on, oɗon njiɗimmi, enen fof ko yettoode wootere njogi."
Nee na Ceerno waxoon na ko, soo demee nga fàttali leen, su fekkee ne nit ki yaa ngi bëgg lu baax ak ñu baax, soo leen gisee ñooñu ñu baax te Yàlla boole la nga bokk ak ñoom, ñoom ñu nekk ay nit ñu baax, soo leen gisee na nga leen wax ne man kat seen mbokk laa, parce que ku ñu baax ngeen te man tam ku bëgg lu baax laa. Yàlla baaxee nañu yéen ñëpp yéen a bokk benn sant bi, kon loolu lu ñuy sant Yàlla subhanahu wa taala la.
Won adiiɓe men tan ngadi mubbi, kono noon minen e dow ko ɓe mubbi ko, minen ne amen mubbiti on to nder to.
Nee na dafa fekk ne rek am na ñu ñu jiitu, ñooñu am lu ñu nëbbu, am lu ñu nëbbu ñu bañ koo biral. Waaye nag comme jiitu nañu ñu nëbbu loolu, ñun tam ñëw nañu léegi ñu ngi biral loolu li nga xam ne li ñu ngi ko doon nëbbu, ñun ñu ngi koy bëgg di feeñal insha Allahu taala.
Kala gariiɗo e moƴƴere waɗat, moftat. So moƴƴere noon heewi heƴaani to muɗum, on saanga yalta woɓɓe keɓa heen. Kono so heewaani moftat kañum.
Nee na dafa fekk ne képp koo xam ne kii moo la jiitu cug mbaax, Su ko jëfee, su ko jëlee, dafay jël lu baax loolu mu daal di koy nëbb, dencal ko boppam. Su demee ba mbaax boobu bari muy walangaan, bu boobaa mu mën a génn ci biti. Waaye su bariwul noonu du walangaan, kon ki nga xam ne kii moo ci jiitu moo koy denc, moom rek moo ko yeyoo. Comme nag mbaax mi mu ngi gën a wal, mu ngi gën a lay, mu ngi gën a walangaan, ba tax na muy génn ci biti, moo tax moom itam muy biral tey jii li nga xam ne li moo nëbbu woon.
Ɗo wiyetee ko no Fuutankooɓe ɗo, dental ngal fof ina horsiniri on ɗum, ina yiɗiri on ɗum, ina nanngiri on ɗum to ɓerɗe mon.
Nee na fii nga xam ne suñ leen di tudd kilifa yiy toog kër gi ci cosaanoo, suñ leen di wax naan yéen ñëpp waa Fuutanke ngeen, ñii ñu tuddee dental bi, zaawiya kuréel bi nga xam ne bi li daloog Ceerno Mouhammad Saïd Ba radiallahu taala anhu ba ñoom ñi nga xam ne ñoo fi toog, ñoom ñépp ñu ngi leen di bëggee loolu, ñu ngi leen di soppee loolu, ñu ngi leen di jàppee mbëggeel googu, ndaxte yéen a bokk benn deret, te itam tegu na ci yéen a bokk benn cosaan bi. Loolu lu ñuy sant Yàlla la subhanahu wa taala.
على رأس الوفد نبلغ هنا أن ما اعتلى به الصدر من بعض الأبيات التي جادت بها القريحة تعبيرا عن مشاعرنا بوفاة الفقيد. نقول في ذلك: قلبي إلى طوبى نحا متوفزا، لما اعتلى صوت لناع داهيا. قال: قلبي إلى طوبى نحا متوفزا، لما اعتلى صوت لناع داهيا. لرواح نجم الدين مختار الهدى، وعلا على نهج التصالح صافيا. جئنا إليكم سادتي وبنا من الحزن المباغت ما يحير باكيا. جئنا إليكم سادتي وبما من الحزن المباغت ما يحير باكيا. كيف السلو بفقد شيخ خيره قد فاض للحجاج برا هاديا. كيف السلو بفقد شيخ خيره قد فاض للحجاج برا هاديا. نبكي عليه فقد بكته صبابة الكعبة الغراء تبغي عازيا. نبكي عليه فقد بكته صبابة الكعبة الغراء تبغي عازيا. هاكم مدينة غناس جاكم عازيا متضامنا لمصابكم ومواسيا. هاكم مدينة غناس جاكم عازيا متضامنا لمصابكم ومواسيا. لم لا وقد كان الفقيد مؤاخيا قد ظل للتوحيد بات مناديا. لم لا وقد كان الفقيد مؤاخيا قد ظل للتوحيد بات مناديا. وليكمل الله العلي ثناءه وسما به نحو المراتب عاليا. وليكمل الله العلي ثناءه وسما به نحو المراتب عاليا. نرجو من المولى الودود قبوله ويثيب أفعال الصلاح مجازيا. نرجو من المولى الودود قبوله ويثيب أفعال الصلاح مجازيا. يا ربي صل على النبي وآله ولتسلمن على الجميع معافيا. السلام عليكم.
Ak jëflante lu rafet. Sëriñ Bassirou mooy wax kàddu sëriñ bi, leeral leen lool. Bismillah. Sëriñ Bassirou nee na assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Ne ci ndigalul Cheikh Mouhamadul Mountakha Mbacké mu Cheikh Mamadou Bachir, moom mi nga xam ne moo fi toogee jataayu Cheikhul Khadim, te ne ci bopp yoonu murit, nee na Yàlla fi yàgg lool te ànd ak wér. Nee na ñu ngi leen di nuyu te teg nuyoo bi ci loxol Ceerno Cheikh Abdoul Aziz Ba ak mboolem délégation bi mu àndal, bàyyi ko ci sëriñ Cheikh Ahmad Tijani Ba Moom mi nga xam ne mooy kilifa Madina Gunaas. Sëriñ bi mi ngi leen di nuyu, di leen fay ni ko Alxuraan santaane: Fa izaa huyyitum bi tahiyyatin fa hayyu bi ahsana minha aw rudduha. Kon mi ngi leen delloo am njaal ngir kilifa gu mag gi ñu ñàkk, muy Cheikh Sidil Muxtaar. Di ñaan suñu Borom dolli ay leeram te taas ñu ci barkeem. Mu nekkoon jëmm joo xam ne lii rekk moo ko itteeloon, mooy lislaam bépp dajaloo nekk benn. Suñu Borom defal na ko ci ndam, te seen jotaay bi firndeel na ko. Kon nag sëriñ bi xam gi mu xam ne li Alxuraan wax ne wa maa ja'alnaa li basharin min qablikal xulda, moo tax kenn soxlu si. Kon nag sëriñ bi nee na mi ngi jokk bokku lislaam gi, di jokk bokku deret gi, di ko gën a yaatal